Na sax dañ koy tàmbalee foofu si Gabon. Noo déggee opposition bi, ki nga xamante ni moo gagné, ak it ni mu gisee coup d'état bi?
Waaw, macha Allah, xam nga Albert la tudd, defe naa Albert Ondissa. Noonu lañu koy wax. Mu nekk loo xamante ni defe naa ni bërki démb bi ñuy def takk show. Dafa am loo xamante ni bi boo seetee ci suba gi ak ci ngoon gi. Moom laa wax kii ne ko sama xalaat bi ma waxoon ci suba gi, même chose laa naroon a wax bi ñuy démarré waat ci takk show. Mais sooy bu dafa ubbi benn bunt bu permettre après ma ne ko sa bunt bi nga ubbi moo tax ma xalaataat leneen lu woroog li nga xamante ni bi moom laa xalaatoon ci suba gi. Muy bunt bi mu ubbi mooy dafa ne est-ce que Omar, est-ce que Ali Bongo du li nga xam ne mooy victime? Parce que dane est-ce que lu tax mu ne du victime? Mu ne parce que signature yi nga xamante ni bi moom lañ wax ak moom lañ doon falsifier ak yooyu, est-ce que moom mooy wax ak gars yi dëggantaan wala est-ce que kiiw? Léegi nag bi mu waxee wax jooju, daf ma permettre ma daa dee am beneen gis-gis ci mbir yi. Après ci laa ko wax ne ko man de jàpp naa ni mbir mi coup d'état bi léegi mën na nekk ni ñi coup d'état, coup d'état wuñ, mais dañuy régler mbir pour bañ nguur gi dem ci yeneeni loxo, dem ci loxo opposition bi. Maanaam jëlee ci loxo bi sa loxo ndeyjoor yóbbu ci sa loxo càmmooñ. Te boo seetee loolu nga xamante ni bii moom laa doon expliquer keroog, moom la ki nga xamante ni kii moom la opposition bi wax. Parce que élection yoo xamante ni bii def nañ ko ba pare, nit ñi gis ni gañe nañ, ñoom ñu def li nga xamante ni bii moom lañ def, daal di wax ne coup d'état nañ. Ci jamono ji ñu waxee coup d'état nañ, Gabonais yi jóg nañ tàccu, parce que dañuy wax ne Ali Bongo dem na. Mais Gabonais yi ñoom it après bi ñu xoolee ni coup d'état bi demee, xam nañ ni kii coup d'état mën naa nekk Ali ba tey. Comprendre? Maanaam loxo bii mooy loxo bii rek.
Mais ab militaire lañ ko jox.
lépp Génnul mbir mi. Maanaam génnul Ah waaw, mais militaire, mais général la boo xamante ni bi dafa bokk ci système bi.
du militaire.
Moo yore sax sécurité kiiwu palais baak yooyu yëpp. Donc léegi bu taxawee jéemuñoo waxe ne li nga xamante ni bii kat moom mooy mbir mi ci jëmmi boppam, daal di wax ne kat léegi nañu joxe résultat yi nga xam ne mooy résultat dëgg yi, mais defuñu loolu. Mais actuellement dañu wax ne dañuy créer benn gouvernement de transition boo xamante ni moom la ñuy tabb. Waa ji sax war naa prêter serment. Léegi diggante boobu li nga xam ne moom la ñuy dalalee opposition bi, boo seetee Gabon jamono ji ñi ngi lay wan xaalis bu bari boo xamante ni bii ñu ngi koy ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy sacrifier, bégalee leen askan wi. Mais Gabonais yi bu ñu nelawee rek, même système mooy continuer di nekkaat Gabon. Moo tax opposition bi, li nga xam ne moom la kii wax moom ci jëmmi boppam, li mu wax Albert mi, li mu wax lu leer la, parce que nee na mbirum coup d'état beeg yooyu, nee na kes problème mu famille la. Moom yoonam nekkut ci mbirum famille. Biñ ko laajee ci mbir mu ne ñooñu problème famille la, moom li muy wax mooy problème mu réew mi lay wax. Yaa ngi dégg? Donc les problèmes mu famille la. Nañu joxe résultat yi nga xamante ne bi mooy résultat yi leer te Gabonais yi voté ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy yoon. Parce que buñ ko defut, armée bi dina am problème ak peuple gabonais. Te amul benn askan boo xamante ni bii ak benn armée boo xam ne attan nga peuple boo xam ne bëgg na soppeeku. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati. Kon je pense que ni armée bi ci jëm bopp te tey France mi ngi ñaawlu coup d'état ba am Niger. Donc bii waru cee ànd parce que xam nañ ni résultat yi kii na ba pare. Donc ñii dañ cee bëggoon a xëpp kaani. Bu dee France moom mbirum coup d'état moo ko soof, kon warta jéem a fexe bu Gabon bii di dem. Ki gagné nañ ko jox li nga xam ni moom la gagné, parce que Gabonais yi voté nañ, def nañ changement. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a dëggal.
Waaw, si ñaari angal, est-ce que kon waa CEDEAO gisoon ni nañ dem Gabon lijjanti jóg, bu dee ci la bokk, bu fekkee bokk si, est-ce que mën nga ko méngale li xewoon Gambie, Yaya Jammeh bi ñu ko gañee, moom mu bëggoon a toogaat, président Macky Sall ak ñooñu ànd dem ni ko déedéet?
Waaw, xam nga li différence mooy dañoo dugal ci diggante bi li ñuy wax coup d'état. Loolu mooy différence bi. Xam nga Yaya Jammeh moom dafa waxoon ne du dem. Comprendre nga? Daf ne dafa félicité ba pare, wëlbatiku bëgg a siisu.
Ñaar yooyu mooy yi nga xam ne moom la Yaya Jammeh def ba noppi bëgg a toog. Donc loolu moo nekkoon problème. Ñii nag dañoo ñëw ñoom daan ne affaire bi dafa déréglé. Waa ji def na naka su dul noonu, ñoom jël nañ nguur gi. Te fekk na ñi jël nguur gi ñenn ña la. Donc il faut que tamit ñu delloowaat, parce que askan wi mënuñu def tamit li ñu war a def ba noppi voté ba pare nga bëgg a këpp yalwaan.
Léegi taxawaayu Afrique lan la ci président Macky Sall, ñoom seen taxawaay ci la xew ne lan la ci?
Seen taxawaay la xew fële ca Gabon.
Waaw.
Ah, xaw ma ko, ah, parce que gisuma lu ñu def de.
Gisoo ko?
Waaw, waxagu dégguma lu ñu ci wax aussi.